Mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy tàmbale ak Mamadou Lamine Massaly, nekk membre bu Front de résistance nationale di FRN. Moom nag, sortie yi nga xamante ni leader bu parti bi di Pastef les Patriotes neexu ko benn yoon, ndax moom Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamante ni daal di woon dem ci zone yi nga xamante ni moom moo daal di inondé woon ngir constater li nga xamante ni moom moo di dégâts yi ak population yi nga xamante ni ñoom la mbënd mi daal di laal. Moom nag Mamadou Lamine Massaly daal dina duppee loolu sax di show politique, jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Sonko. Nekk loo xamante ni nag Mamadou Lamine Massaly daal dina koy ñaawlu bu baax a baax, ndax ci ay bëtam nag daal di xool ay nit ñoo xamante ni nii daal dina leen définir comme des patriotes, ba noppi di def li nga xamante ni moom moo di show politique ci jamono ji nga xamante ne ni sinistré yi ñoom dañoo daal di soxla li nga xamante ni moom moo di soutien, mais pas wax ju bëri. Tax na ki nga xamante ni moom moo di Sonko, Mamadou Lamine Massaly lu mu ko daal di xamal rek moom moo di moom dafay daal di critiquer sans andi benn solution. Ba tax na ba tey Mamadou Lamine Massaly bu continuer rek, lu mu daal di xamal rek moom moo di Sonko, gannaaw ba nga xamante ni ay wax rek lay def ak li nga xamante ne ni moom moo di jiiñaate, andiwul leen loo xamante ni ay solution la wala preuve ci li nga xamante ne ni moom mu lay avancé. Moom Ousmane Sonko, lu mu daal di bëggoon rek moom moo di profiter ci li nga xamante ne ni moom moo di situation bu population bi di dund ngir daal di defar li nga xamante ni moom moo di position politique am. Ñu wax nag ci mbir bu metti boo xamante ni daal dina dal ci kaw chanteuse bi di Aby Ndour. Moom nag Aby Ndour, gannaaw ba nga xamante ni dafa daal di demoon studio, moom nag ba mu ñibbisee rek dafa daal di fekk këram googu di lakk. Ci la woowee li nga xamante ni moo di sapeur pompier yi ngir ñu fay lakk boobu. Waaye moom nag Aby Ndour, gannaaw ba nga xamante ne ni am na ay site yu ko woo téléphone, moom nag joxeegul li nga xamante ni moo di détails yi ci lu ñeel ampleur dégâts yooyu le.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Benn accident bu garaaw moom moo daal di am niki lundi bi ñu génn ci booru 14 heures foofa ca yoonu Linguère Matam, à 10 kilomètres de Ranérou. Mu nekk benn localité boo xamante ni mu ngi situé wu ci nord bu Sénégal. Ba tax na nag bilan bi daal dina nekk 22 blessés ci quatre yoo xamante ne ni dañoo daal di amee ay gaañu gaañu yu métti. Ba tax na benn minibus boo xamante ne ni daal di woon yàpp ay nit yoo xamante ni ñu ngi jóge woon Matam rek, moom moo daal di déraper, daal di renversé wu. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, blessé yi nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di amee ay gaañu gaañu yu yem rek, ñoom ñu ngi toll ci 18. Ñoom nag daan leen jël en charge fi nga xamante ni moom moo di centre de santé bu Ranérou. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk quatre yooyu daal di amee ay gaañu gaañu yu métti nag, daal di leen transporter ci centre hospitalier bu Ourossogui. Ba tax na gendarmerie bu Ranérou daal dina ubbi ab enquête. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci député bi di Mame Diarra Fam. Moom nag Mame Diarra Fam dafa daal di def ci page Facebook am rek ni que dañ ko daal di agressé gannaaw ba nga xamante ne ni dafa daal di defoon benn intervention ca Sen TV di wax ci li nga xamante ni moom moo di inondation yi fi nga xamante ne ni moom moo di ca ginnaaw raay nord. Moom nag ba mu defee intervention boobu ba noppi rek lañ ko daal di agressé fi nga xamante ni moo di këram ca ginnaaw raay nord. Moom nag daal dina identifier ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko agressé, mu nekk ñaari conseiller municipal xamante ni ci mairie bu ginnaaw raay nord la ñu daal di nekk. Ay élément wu mairie bu ginnaaw raay la. Moom nag Mame Diarra Fam loolu la daal di xamle ci page Facebook am.
Nga am info yu leer.
Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci marchand ambulant bi nga xamante ne ni mu ngi wuyoo ci Baye OT. Moom nag dañ ko daal di jàpp ci li nga xamante ni moo di jaayum yamba. Moom nag Baye moom le, ginnaaw ba nga xamante ne ni ab marchand ambulant la, dafa bëggoon yokk li nga xamante ni moom moo di ay économie am. Loolu moo waral mu daal di jël 2 millions de francs CFA, daal di koy investir ci li nga xamante ni moom moo di businessu yamba bi. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, première grosse commande bi nga xamante ni Baye daal di woon na koy am rek, mu ngi ko waroon jotee fi nga xamante ne ni moom moo di ca Thiaroye Azur, ca quartier bu ñu naan Mbatal. Foofu nga xamante ni sax moom Baye moomule fa la dëkk. Moom waroon na jot ci commande bi ci guddi gi. Waaye nag li nga xamante ni moom moo di policier yi nekk foofu ci brigade bu Thiaroye, nga xamante ne ni seen chef moom moo di adjudant Babacar Ndiaye, ñoom nag ñoom ñoo daal di intercepté li nga xamante ni moom moo di commande yamba boobule. Ba tax na gendarme yi nag daan nañu découvrir ci kaw terrasse bi ñaari colis yoo xamante ni ay colis yu am solo la, yoo xamante ni dañ ko daal di suspecté woon ci yamba. Waaye nag ba ñu daal di demee xool rek, ñoom daal di nañu gis li nga xamante ni moom moo di yamba foofu noonu ñu def ca ay bloc yu bëri, ñu daal di koy tasaare foofu ngir kenn bañ a xam ni que loolu yamba la. Gannaaw ba nga xamante ni nii daal di nañu teg loxo ci colis boobule, Baye nag daal dina reconnaître li nga xamante ne ni moom moo di fait yi. Ba tax na moom tamit benn rakkam daal dinañ koy boolewaale ci li nga xamante ne ni moom moo di fait yooyu la, ndax dinañ koy teg loxo, daal di koy cité ci li nga xamante ni moo di associé, ndax moom tamit dafa daal di bokk ci li nga xamante ni moom moo di trafic boobule. Drogue boobu nag, boo ko xaymawee rek, mu ngi toll ci 41 kilogrammes. Ba tax na nag bàyyi lu mu daal di xamle rek moom moo di xaalisam bi yëpp da ko daal di jël def ko ci business boobule. Moom sax daal dina waxaat rek ni que moom bloc bu nekk rek mu ngi ko naroon a jaayee li nga xamante ni moom moo di 85 000 francs, ngir mën a amaat li nga xamante ni moom moo di ay bénéfice ca somme ba mu daal di investir ci li nga xamante ni moom moo di business yamba boobule. Ba tax na Baye ak rakam boobule daan leen déféré fi nga xamante ni moo di ca parquet bu Pikine niki lundi bi ngir détention et trafic de.
Feeling Dakar.
Dañuy daal di wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Fatoumata Bari alias Rangou. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal di woon nañ koy teg loxo niki le 27 mai bi ñu génn foofa ca hôtel Ngor Timis, gannaaw ab yendu party bu mu organisé woon ci période pandémie bi ak interdiction bu rassemblement bi. Moom nag nga xamante ni daal di woon nañ koy tegaale loxo ak ñeneen ñoo xamante ni sax daal di woon nañu participer ci boobule fête. Moom nag Rangou dina jàkkaarloo niki jeudi ak chambre d'accusation bi, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Soleil. Ba tax na chambre d'accusation bi dina statuer li nga xamante ni nag moom moo di appel bi nga xamante ni daal di woon nañ koy diriger contre l'ordonnance de rejet bi nga xamante ni daal di woon nañ koy mettre en liberté provisoire ci ki nga xamante ni moo di juge du huitième cabinet. Ñu wax nag ci ex chanteuse bi di Queen Biz. Moom nag Queen Biz daal dina posté ay photo ci page Facebook am, nga xamante ni sax photo yooyu mu ngi ko daal di defee woon foofu ci Londres. Moom nag Queen Biz, gannaaw ba nga xamante ni daal dina bàyyi woy, waaye solo yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy jugé comme ay solo yu bon, moom nag mu ngi koy continuer ba tey. Mu mel ni rek faalewul ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo koy critiquer ci ay sol yoo bon yoo xamante ni mu ngi koy sol. Ba tax na même ba ci ay réseaux sociaux yi nga xamante ni dañ ko ci daal di critiquer sax ci colinam googu. Moom nag Queen Biz yëngalu ko benn yoon, ndax moom mu ngi def relax ci photo yi fi nga xamante ni moom moo di ca Londres. Mbokku internet yi, cant ak ngërëm ñeel na leen di leen andiloon ci ay xibaar, di leen ñaanal jàmm.